الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهن مع الأبس والسفر.
بسم الإله ينمو الهائي بلا مناهي وانتهاء، حمدا لربي خير المربي، قد رمى قلبي بالاقتداء، لو سكوري بلا كفوري، وهو نشيري من فدائي. لا اغترابي بلا اغترابي، له ختابي مع اعتدائي، لك ردائي لك سنائي لك التجائي مع اعتدائي.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق ولا هادي حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax, di ziare bu baax a baax tamit yoon baal mi nga xam ne moom moo yor kàddu gi. Di leen xamante tamit suñu objectif mooy 18 safar gi nga xamante ne nii sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu wasila moo tax moo ko sant, santaane ko ñu koy dëggal at mu jot saa yu weeru safar teewee, nga xamante si nii ñu ngi koy tàmbalee si benn fanu safar bu 18 yi. Ñun nag ñu nekk fii nii sunu turu daayira dëppoo Xidmatul Xaddim, te Xidmatul Xaddim foo ko déggee mooy liggéeyal Sëriñ Touba. Liggéey bi nag day ànd ak bëgg-bëggi Sëriñ Touba, te buñ fàtte mu Sëriñ Touba moom moo ñu digaloon saa yu weeru safar teeroo ñu koy def ci bernde ak jàng xasida ak jàng kaamil. Bés bu set nag ñu fiy def li nga xamante ni mooy jàng kaamil ak xasida yi ngeen ñu fekke ak café gi nga xamante ni dañ koy berndeel mbooleem taalibe yi ak dëkkandoo yi nekk ci dëkk bi. Ñu nag suñu objectif mooy lépp loo xamante rek Serigne Touba daf ñu koo digal wala lépp loo xamante ni bëgg-bëgg sëñ bi la rek, si loolu la ñuy jóg di ci liggéey. Li nga xamante ni nag mooy màggal gi teru, kon ñun ñi nga xamante ay taalibe lan, dara waruñu lu dul nekk si bégteeg sëriñ bi, muy xasida yi ñuy jàng bés bu set ak kaamil yi ñu fi wàcce bés bu set si kër Sëriñ Touba gi ak bernde yi ngeen xamante ni moom ngeen ñuy fekk ñu ko doon def si buntu kër gi. Café gi nag mooy li nga xamante ni moom mooy sëriñëb Sëriñ Touba. Li nga xamante li ñu ko gën a xamee mooy boo déggee ni ko baat bi ko ñëpp xamee muy café Touba. Daanaka boo déggee Touba mooy li nga xamante ni mooy dëkkub murit yi. Kon su ne café Touba rek, lépp loo lu murit di xewle rek da ciy baaxoo ñun ñu ciy sàkku si café googu, ndaxte foo déggee café rek day wane ni moom mooy sëriñëb Sëriñ Touba. Te murit lépp lu muy berndee rek daanaka café cay ëpp doole. Te daanaka café sax nga ñu fekk ñu koy def, waaye duñ ci yem. Bu demee ba bis bi nga xamante ni moom la ñuy mujjee, bëgg nañ koo def bernde, muy si lépp lu nit war a jëfandikoo rek, muy si ceeb ba si laax ba si lépp loo xamante ni rek nit war na koo jëfandikoo. Waaw, wax dëgg am na ñoo xamante ni ñu ngi si doon jàppale, ndax bi safar gi teeroo def nañ ay màjjal dugg ci biir dëkk yi lu mel ni Tawa, ay Daaru Baaxum, muy dëkk yi nga xamante ni moo wër Baba Garage. Waaye nag mbokki taalibe yi ñu ko àndal tamit, kenn ku nekk joxe nga sa participation, ak tamit ñi si dëkk bi nekk si Baba Garage tamit bëri na si mag ñoo xamante ni ñi daan taxaw kër Sëñ Touba gi avant ñu, ndax kër Sëñ Touba gi yàgg na fi lool, yàgg na, def na fi 41 ans, kon yàgg na fi trop. Daanaka mag ñëpp wër nañ leen, xamal leen suñu objectif si kër Sëñ Touba gi. Ñoom ñëpp tamit daanaka biñ ci demee, ku nekk jël nga sa yéene ak addiya ji nga xamante ni nii yéene woon nga si kër Sëñ Touba nga jox ñu ko ngir ñu liggéeyal sëñ bi niñ ko bëggee. Sant bu baax a baax tamit, di leen gërëm, di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba, muy sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Di gërëm tamit bu baax a baax Serigne Mourtala Fall, di gërëm tamit Thierno Sow mi nga xamante ni moom moo yor daara ji nekk fii, ndax ñoom ñëpp biñ leen seetee wax nañ ci li nga xamante ni moom mooy xasida yi ak kaamil yi tamit, di ñu si jàppale bu baax a baax. Di gërëm bu baax tamit ki nga xamante ni moom moo nekk si kër Sëñ Touba gi di Sëñ Saliou Diop ak ki mu fi bàyyi di sëñ Abdou Lahad Ndiaye. Ñi sant bu baax waa Baba Garage tamit, ndax gis nañ ñu leen ñu jàppalee ci kër Sëñ Touba gi. Waaye nag ñu leen xamal tamit suñu objectif mooy kër Sëñ Touba gi, lu ñu ci waay jàppalee ñu jël, parce que bëgg nañ koo defar ba mu jekk tamit, te ay xale lan, daanaka suñ doole bariwul noonu. Kon bépp notable ak bépp kilifa boo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi tey dégg suñu kàddu, ñi ngi lay ñaan loo mën ci kër Sëñ Touba gi nga jàppale ñu ci, bu doon sax benn bâtiment ñu mën ko fee tabax, taxawal ngir jëmmi Sëriñ Touba rekk tax.
Bisu borom bi xanaa ne fas yéene di ko def rek, Yàlla rek tax yonent bi. Sëñ Tuubaa daal moom la santaane nañu ko def, sant la ko Yàlla suñu borom bi, dafa liggéey Yàlla yonent bi boppam borom ba mu am lim ngërëmam li ba ñun ñi suñu borom dimbali ñu wane ci xéewal bi. Kon nag ñun ñu ngi fas yéene ñaan Yàlla ak yonent bi, borom Tuubaa, lépp luñ ci sàkku Yàlla na ko suñu borom nangu ak borom Tuubaa ak borom jëf ji. Ñu fas yéene rek di ko fas yéene màggal nag waxtu wu ne, saa su ne, bis bu ne ak waxtu wu ne. Ñu ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi, borom Tuubaa, saa borom yàggal leen fi lool te ngeen ànd ak wér Wérle te ngeen yàgg koo taxaw, ñu ànd ak yàgg koo ànd ak yéen. Saa borom mi xam ne mooy borom ndimbal ak yërmande, yal na leen taxaw, sàmm leen, aar leen, wattu leen, wattu ñu ñun jullit Yàlla yëpp ak njabootu borom Tuubaa yëpp ak jullit yëpp. Barke Sëñ Fallu. Jërë ngeen jëf, sant naa leen xéewal.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf borom Touba. Waaw, ñu tëjee suñuy kàddu di ñaanal xalifa général kulu murid, xalifatul am, sëñ Mountakha Bachir, mu yàgg fi te wér. Di ñaanal xalifa Baye Fall ki nga xam ne moo fiy toog ñu ci jal bi, di sëriñ Modou Mbenda Fall, nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te wér. Naka noonu ñuy ñaanal ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ, di jëwriñu Ahlu Café Touba, sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Ibnu maam Thierno Ibra Faty, Yàlla yàggal ko ci suñu kanam. Tamit di ñaanal kilifa dëkk bi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal kilifa cosaan yi, di sant gaa yi nga xam ne ñoo leen àndal liggéey bi. 18 safar, balaa dara di xaw, damay wax ni man maay Modou Lamine Dia. Ñu bëri nag dañ maa gis ci kanam, jàpp ni man maay jëwriñ ji, waaye ndaje murit moo demee noonu. Jëwriñu Ahlu Café Touba wàccaayu Magal Baba Garage, jëwriñ ji mooy sëñ Abdou Ahad Mbacké, mooy suñu jëwriñ. Wante nag ñun dañ fay taxaw comme taxawaayu coordonnateur, maanaam kuy lëkkale di jokkale. Waaw, mais sëñ Abdoul Ahad Mbacké mooy jëwriñ ji. Léegi 18 safar bi nag, fa mu dalee la ñuy commencé. Sabab bi li cosaan li ci historiquement parlant, xale ndaw yi sax mën nañ la ko nettali, waaye ñun bii nga xam ne moom la ñuy def di ko jokk ci di ko sante ku tedd ki, mooy dafa amoon jëmmi jamono ku ñuy wooyee Xaadim Bamba Mbay, Xaadim Mbay, ñu naan ko Bamba Teranga, muy menuisier métallique fii. Mu ngi nekkoon année 2011, moo jamonoy màggal gi comme niñ koy defee nii, jamono ji tàng jër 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 jër, mu daal di jënd ay glace def ko ci benn gabis bu mag, daal di koy jox Ilimaan sama rakk, yaakaar naa ak Max Dieye ñoo ko jàppoo, yóbbu ko àngal, jox nit ñi ñuy xewlu. Biñ dikkee, nit ñi rafetlu ko torop, di leen ñaanal. Fekk man boobu nekk ma fi woon, maa ngi woon vacances, maa ngi woon Dakar. Biñ ma ko waxee, man leen: "Ah, loolu de xewal la, tawfeex la. Est-ce que mënuñu mu nekk bisu talaata tamit?" Boobu Xaadim Bamba Mbay mu ngi nekk apprenti soudeur fii ci place Grand Elimane. Ma ne ko: "Ah, loolu de rafet na trop, est-ce que mënuñu àllarba suba bi ñu màjjal?" Biñ naka noonu, man, Xaadim Ndiaye, Thierno Ndiaye, Cheikh Abdou Ndiaye ak Modou Mokhtar Ndiaye, ñu jëlub këll dugg ci marché àllarba bi, muy 14 000, ñu jënd ci café ak suukar. Boobu 2011 la woon, ñu ngi ko amale fee buntu kër Baye Pape Fall beneen, mu nekk benn fan. Boobu monsieur le maire mu ngi nekkoon PCR, moo fa jaar teg ci 5000, mu nekk 19 000 francs, muy ñaari fan fa la yem. Année boobu 2011 fee lañ ko defee buntu kër Baye Pape, dañ ko def ci suba gi, defaat beneen journée bi mu jeex. Budget bi lépp lépp de 19 000 la woon, te lépp mu ngi dole ci ndox mu sedd mi Xaadim Mbay yóbbu woon fële. Li lay woon tamit ne hasard amul, ku tedd ki la ñuy sant, turandoom ci moom la sosoo, muy Xaadim Bamba Mbay. Loolu tamit nekkul benn hasard boo xam ni dañ koy fàtte. Biñ ci demee noonu, beneen année bi ci des te lañ jógee, bu màggal 18 safar jigesee, dañuy dugg ci marché bi màjjal, dugg ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër, takk suñuy saret di màjjal. Biñ xoolee ba xayma liñ ci def, deuxième année bi mu ngi nekk 79 000. Première année bi mu ngi nekkoon 19 000, deuxième année bi mu ngi nekk 79 000. Naka noonu ñu toppee ko noonu. Bi ci toppaat, troisième édition bi mu ngi nekk, su ma juumul, 252 000 yu tege. Quatrième édition bi noonu lañ ko jàppoo. Balaa ñuy def dara, dañuy dugg ci dëkk bi màjjal, dugg ci dëkk yi gën a jege, dëkk yi gën a sori, ñu takk saret. Naka noonu bi ci toppaat mu ngi nekk ay 360 nangam mille, ainsi de suite. Noonu la budget bi di yéege. Li ci am solo mooy Serigne Touba, ñu nekk ñu fi di ko liggéeyal, parce que lam soxla Yàlla da kaa may. Dañu kaay leen sant le ma, bu fekkoon dañu kaay leen liggéey le ma, ñu mën a wax, mais dañu kaay leen sant le ma. Moo tax ñun lii ñuy def nii dañ koy sante ku tëdd gi, lott ci lool nag, waaye tamit mu jàppaleñ ci lool. Biñ demee ba nga xam ne nag agsi nañ ci ay année 2020, 2021, 2019, 2020, 21, ci la ñii nga gis sama ginnaaw ñu nekk ñu dugg. Parce que jamono yooyu ñi fi nekkoon mooy man, Xaadim Ndiaye, Thierno Bara Fall, ay ñoom Cheikh Ciss, Mor Ndumbe Fall. Mais boobu Jaay jàppoon nañ nekk ci yeneen yitte, parfois duñ mën a ñëw, mais ku tedd ki liggéeyam du taxaw. Laata ñooñu di temps di leen absorbé, sëriñ bi rafaatal na ci ay ndaw yoo xam ne mën naa ne ñooñu gën a bëgg fuuf, gën ñoo postéfe, gën ñoo am méthode de travail. Li tax ma ni méthode de travail mooy ni ñuy liggéeyee, mooy yoonu murit loo ciy teg talal loxo da ciy baax, ndax talal loxo bi di màjjal yombul. Nga jël këll dem ci sa koo xam ne gënoo ko, gënu la, ëppale woo ko, ëppale wu la, nga ni ko ngir Yàlla. Liñ ci gisoon mooy daa am rëy gu mu doon dindi. Waaw, loolu gàddu këll di yalwaan mën naa cee lott nag ci pour leeral ko dëgg dëgg dëgg, wante li ma ci gis daal mooy le sens de la modestie, wàcce sa bopp, tarbiya. Parce que daara boo mën di gis tamit, balaa ñooy def ci yow dara, dañ lay def ba nga oyof. Ku oyoful du jël ci moroomam. Loolu laa ci gis, parce que nit ki boo dikkee ne ko da nga may jox par force, lu muy bëri la bëri du la jox, mais boo dikkee tàll ak modeste bi ngay ñëwee, lum la joxul da koo yorul, mën na laa yéene sax lu mu yorul. Lot naa nag ci leeral ko trop, mais loolu laa ci gën a gis. Waaw, Café Touba tamit, man su ma ciy wax, xam nga sama dàkkente la, ñu bëri dañ naan da koo bëgg moo tax da koy tagg.
Am na ñu wax sax ni ja moom daanaka lii foo mbaaj moo la ci màndi ci Café Touba.
Est-ce que dina ma ci màndi? Li ci am mooy Café Touba, dégg naa ku tedd ki bañ ko jàppee ci bërëb yu tarya, tubaab yi dañoo dem ba ñoom àndoon nañu ak moom di dem, parce que du ma ne ñoom ñoo ko fi jëlee, àndoon nañu ak moom di dem ba benn instant ñu bëgg a tàqali ko ak moom, bëgg koo def li ñuy wax faat. Ñu jël ay tooke def ko ci café gi, jox ko ko ngir bu ko naanee rek daal di def li ñuy wax faatu. Wante Yàlla dafa dogal bu mu ko naanee da doon yëg tawféex bu gën a foor ba mu doon yëg, bëgg gim ñu bëgg ak fonk gim ñu fonk. Mu ni lii su may dellu Sénégal naa leen ko yóbbaaleel sëriñ. Brésil lañ koy bay, waaye li ci taqal turu Touba bi foofu la jóge, du hasard quoi.
Waa wax màggal, wax bernde. Nan ngeen ko waajale?
Waaw, bernde bi niñ koy waajale tamit, comme ni ma la ko waxee woon ci génération bii nga xam ne ñoo fi ñoo ñëw, gën ñoo bëgg, gën ñoo pëseef, di ay nit ñu oyof nag, di ay nit kese. Te tamit dama wax ne man ñooy samay nawle ci liggéeyal ku tedd ki. Moo tax ma naan ñooy samay nawle, parce que am na ñu ma fi tollool âge ñu bëri, saa bu ma fekkee ci ñi nga may fekk may toog di waxtaan di ree, parce que man liggéeyal ku tedd ki, ku ma ci dul fekk doo ma ci fekk, defuma la nawle. Ma fekk la ci wala nga fekk ma ci, ñooñu laay nawloo. Ay affaire âge loolu c'est relatif, loolu fii lay nekk ci bopp. Mën ngaa am 100 at te doo kilifa, mën ngaa am at yu ndaw nekk kilifa. Moo tax ñu ni murit bu ndaw amut, juddu nga rek di murit, murit nga. Moo tax ñu naan tuut tànk, tànk bee tuuti, tànk bi magagul, mais murit la. Ñii dañoo dikk indi benn méthode bu bees. Bu ñu màggalee bañ ñi suba la màggal, weer ba ca topp dañuy commencé waat. Ni nga leen di gis ñuy toog nii, njëkke wu ñu joxe këll bi de di yëngal, ñun ñu ñoo ko njëkke woon. Ñoom dañoo dem jël këll bi di yëngal ba ci yàgg ñu xam ni da ko doon tàmbalee di ko barkeele liggéey bi, mais am na lu ci bëri yëngal këll bi di ko def. Dañuy cotiser. Ñoom ñi ngay gis nii, lu mu dee dee ku ci nekk da ngay dugal 6000 francs ak carte de membre 1000 francs soo ko tàllal këll bi. Loolu tamit bëgg naa nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi yëpp ñu xam ko. Nekkuñu dañoo dikk te jàppaguñ ci dara, mais ñu ngi yaakaar dara, te dara jooju Yàlla na ko Yàlla def.
Maanaam xidma bi daanaka day daal di dugg.
Waaw.
Wala addiya bi sax day dugg.
Dañuy teg chaque weer 12 mois yi dañ koy matale carte de membre, joxe seeni 7000 francs ba pare soog a tàllal këll bi. Loolu damay bëgg nit ñi di ko bàyyi xel. Waxtuma laa nag ñun ñi nga xam ni ñun la Yàlla dogal ni ñoo nekk ci bopp bi.
Daal këll bi daal symbole la ci rek.
Symbole modestie ak di ak baaxantal. Foofu la ñuy jëlee koom-koom bi nga xam ne moom la ñuy defaree café gi. Defe naa bu njëkk ba 7 kilos café la woon, ren biñ ne prix dañoo jënd 50 kilos café. Fi mu nekk nii jeexal nañ benn saaku kilo, benn saaku suukar, jëndaat nañ beneen saak, te magal gi jeexagul. Kon ce qui veut dire que li lay doy ci saako lu mu dee dee dina mat 5, te loolu bu dul woon méthode bi nga xam ne moom lañ teg du mën a nekk. Parce que waxuma liggéeyal Serigne Touba de, sant Serigne Touba ay koppar a koy def. Sant Serigne Touba ay koppar a koy def. Moo tax ñoom dama leen di féliciter, di bëgg ci ñoom. Joxe café bi nag fi nekk nii, biñ commencé premier jour safar ci bernde café, Dañuy def buñ toogee ba tàkkusaan ji lang, ñu génne café yi comme nii, jox nit ñi ñuy barkeelu, di leen jox ñuy barkeelu ba fu ko Yàlla matale, ñu demaat kër ga dallu. Buñ xëyee seggaat li jëm ngoon. Buñ demee ba nga xam ne magal gi gën naa jege, ba nga xam ne clients yi nekk ci angal bi, nga xam ne ñooy jóge ci dëkk yëpp, parce que nekkul daayira Café Touba, axlu la. Axlu dafa jokkale lu ëpp daayira, maanaam gox bi nga dëkk Kër Makhoudia, nga dëkk Daaru Baaxum, nga dëkk Kewre, nga dëkk foo mën a dëkk, ci axlu Café Touba nga bokk. Ndax bu dee benn bis sax mës nañ faa taxaw tàllal la kële bi nga def ci sa xéewal, nga def ci nga bañ cee def, yaa ngi ci axlu bi. Moo tax nekkul loo xam ne ñun dañ koy segge kër ga ñëwaat naanaat ko fii. Dañoo tàmbalee nii, mais dañuy bëgg nit ñi nga xam dañuy teel a jóge seen kër di ñëw fii di dugg oto, balaa ñoo dem Touba ñu am lu ñu ubbeekoo. Moo tax buñ segee café gi, buñ joxee suba gi 4 heures du matin la ñuy commencé di joxe ba heure ndekki jot, ñu boore ci loo xaw a damm def sa gémmiñ, mburu ak lu muy àndal, jox leen ñu xewlu di xewlu di xewlu ba mu mat, ñu continuer café gi ba ay 11 heures ba mu mat, ñu demaat segg bu ngoon. Ngoon gi nii lay demee, du am mburu mais barkeelu lay nekk rek pour dëkk bi yëpp. Bu ñu demee ba nga xam ni bis bi nga xam ni moo ëpp ay client angal, muy bu magal gi desee 2 fan, dinañ def ay bernde, togg añ, yóbbu ko àngal, nit ñi xewlu, am ci luñ jàpp ba keroog ñu dem Touba. Xam nga ku jëm Touba moom kenn du ko téye bernde, parce que foofu mooy terminus ba, fa la bis yëpp du roccee seen tableau. Waaw, bernde moom Touba la dëppee, mais nag dañuy participer ci mouvance su kaay leen sant le ma ku tedd ki, kaay leen sant le ma sama borom bi. Même bu dee benn ginaar la ñuy togg sax, nañ ko togg ngir yéene ci sant borom bi nga xam ne moom lañ ko tedd ki woo. Noonu daal lañ ko doon defee 2011 ba 2021, mu nekk ci 10 ans.
Te gis ngeen chaque année bu nekk day gën a yokk, day gën a.
Ni muy man bu ma ko xoolee dama naan ni muy dawee sax daa gaaw lool.
Léegi bon, boo doon ñaax ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, lan nga leen di ñaax ci wàllu li nga xam ne ci la mooy ñu naan Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin wa adiyaat, lan nga leen di mën a indi ci loolu?
Waaw, ndaw ñi nga xam ni ñoo nekk fii, parce que ñun ba léegi ay ndaw lañ ci gox bi. Jeunesse neex na lool, wante Yàlla dafa wax ni boo ko dénkee sa ndaw mu teel la sa mag. Xam nga, te tamit ndaw benn période bu ndaw la, mais ci ngay defee lépp, benn phase déterminante la ci sa dund. Parce que lii nii ñii nii du da leen a neex ñu ñëw fi de, dafa fekk ni dañ koo sabablu. Ñii nii toog ci basan gi, lii rek moo ñu mën a boole, ah, parce que kenn moom fi kenn, kenn jëndu fi kenn. Koo ci bëgg a yóbbu ci leneen lu ko neexul, dana la sawaay doxuma ci yooyu. Mais bu dee ku tedd ki nga seen say moroomi ndaw nekk ci di ci liggéey, bul xaar ñu lay woo, loo bokk kenn du xaar ñu la ciy woo. Boo nee da ngaa judd di murit, ngay taalibe Maam Thierno, ngay taalibe sëñ Modou Bakhoum, ngay taalibe foo mën a bokk, dafa am benn dénominateur commun muy Cheikhina Ahmadul Khadim. Xam nga, dama leen mooy waxtaan ak sama gars yi, dama leen wax naa ndaw période bu ndaw la, mais ci ngay defaree lépp lépp lépp. Parfois dama leen di wax ne leen yéen dama leen a ñee ñoom ñii, parce que ñun am na fu bari fu ñu jaar fii, mais ñoom fi nekk nii jomb nañ ko, parce que seen bët fi ñu ko teg, yaakaar naa ne duñ gestuwaat bay defaat yenn yu ndaw ndawaan yi. Moo tax ma naa leen dama leen a ñee, parce que ñoom am na fu ñu jaar te leer na ma ne ñoom duñ fa jaar. Ndax lan? Dañoo teel a dénk seen bopp ku tedd ki. Te li nga leen di gis nii ay nit kese lañ, fu ñu toog kenn du dégg, amul saaga, amul waxante lu ñaaw, kaf ree kaf ree.
Xam naa li nga amoon ci waxtu waa ngi waaye jeex, lan ngay tëje ak lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tëjee di ko tàggoo mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yëpp di dégg suñu kàddu, liñ leen di ñaan mooy lii nii ñuy def du taalibe Maam Thierno kese ñoo ko moom. Parce que man mii di wax ak yow, Daaru Xuddoos lay siyaar, sëriñ Ibrahima Mbacke borom ñaamar ibnu sëñ Mbacke Madina mooy sama sëriñ. Kii Daaru Baaxum lay siyaar, kii Daaru lay siyaar, mais ñun ñëpp ku tedd ki moo ñu ñor fi mu nekk nii. Na ci ñëpp ñëw boole seen loxo, parce que gis nga forage bee ne boo bëggee naan doo dem ba forage nga tànk de, sa robinet bi ci sa kër ngay tëjji. Ku tedd ki mooy forage bi, mais fu la gën a jege jokk fa. Moo tax ñu ñëw fii ci pencum sëñ Cheikh Awa Balla di fi sant ku tedd ki, di ñaan ñëpp ñëw jokk ci. Amul benn tendance concurrentielle nag, mais ñun def du ay ndamu, mais ci 10 ans nga ngay doxe sa rythme, Boo ko toppee mën nga cee dem fu la neex. Te dañuy bëgg ñëpp bokk ci, ñëpp jokk ci. Bu kenn xeeb dërëm, bu kenn xeeb million, parce que ñi ciy joxe lu bëri sax bëgguñu ko tudd seen tur. Di wax daal, man li may gën a wax mooy ndaw ñi, sama gars yi nga xam ne ñooy man waa axlu Badar laa leen di wooyee, parce que dañuy dégg lu nekk, mais ku tedd ki la ñuy gis. Du dañoo ñàkk fula de, mais daa am lu ñu teg bët. Te oto bi nekk ci ginnaaw nag mooy klaxonné, mais yow mi nekk ci kanam, boo geesoo rek oto bi nekk ci ginnaaw di la klaxonné, da lay romb. Man ñii ñooy samay nawle. Lañ bëggoon a fësal ginnaaw biñ santee ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ñëpp te dëkk ci gox bi, ci commencé ñi ci def dërëm ba ñi ci des ay dërëmi dërëm. Dañoo bëggoon def benn sant spécial nag boo xam dañ koy jagleel doomu gox bi, muy suñu frère, suñu mbokk taalibe, muy du jéey, parce que année bi mu ñu njëkkee fekk fii ñu taxaw def wàccaay màggal ba pare, mu gaare fii pick-up boobu, ab pick-up la yore, muy tey de maa leen di yóbbu, ñu defen day kaf, mu wàcc fi oto bi dem tëdd këram. Biñ dajee suñuy bas ba pare, moo ñu yóbbu Touba. Defe naa pick-up bi yóbbu nañu ñetti màggal, te saa bu nekk du ñu laaj dara. Bi mu demee ba nga xam ne axlu café Touba bi yëpp pick-up bi mënatu koo jël, muy indi benn camion Tata di ci def nit ñi, te ba léegi du ñu laaj dara. Bu desee parfois 5 jours, 4 jours lay dikk gaare ko, nañu c'est à votre disposition, mu ngi nii. Tata bi su ma juumul yóbbu nañu 3 ans, bu ci màggal ren bi bokkee muy 4 ans. Di ko ñaanal tawfeex ak taysiir, te xam ne tamit jëf ju baax du réer, surtout ki nga koy jëfal muy ku tedd ki. Kooku daal lañ xam ne bëggoon nañ ko cee wax, muy nit koo xam ni ku modeste la, ku bëgg goo xam la, te ku lu baax ñor la. Te ahlu café Touba tamit amal nañ ko njukkal, parce que ab sag la. Le fait ñu nekk fii di liggéeyal ku tedd ki ba pare, ñun ñëpp ñu dugg ci benn oto màggali à notre rythme, loolu sag la, tawfeex la. Tawfeex jëm ci def nag ak mbégte gi muy dugal suñu xol yi, yàlla na ko Yàlla ful ay tawfeex ak yokkute, jóor ko ci jëmmam ji, bi barakati Cheikhina Ahmadul Xadim, bi barakati Alquran, bi barakati la ilaha illallah.
الذي في كل سار وفي سفر